Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Fii mooy Ndeler Njaay, dëkk muqaddam Maam Njaga Ajuma. Yal na Yàlla yokk leeram, taas na ci barkeem. Yéen a ngi koy gis nii, mu nekk ci commune bu Daaru Musi, nekk ci département bu Kébémer, tabarakallahu, ci arrondissement bu Daaru Musi, nekk ci commune Touba Mérina. Kon yéen ñi bëgg a xam Ndeler, topp leen ko ligne bi. Bi ñëwee fekk nañ fi mag ñi dëkk bi, dëkku muqaddam Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, naasi bi xaq bil xaq di fi jub. Yéen a ngi koy seetaan nii. Kon salaamaaleykum sëriñ bi, ziar naa la.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Na nga tudd yow?
Moustapha Samb.
Moustapha Samb, fii mooy fan?
Ndeleer Ndiaye.
Aha, Ndeleer, Ndeleer Ndiaye.
Waaw.
Dëkku kan la?
Maam Jaga Ajuma Ndiaye.
Maam Jaga Ajuma Ndiaye. Ah, ndeysaan, maa ngi fàttaliku góor gu baax ku ma fi daan fekk, sëñ Abibu Ndiaye. Ah, léegi kan mooy xalifa bi?
Sëñ Mouhamadou Ndiaye.
Sëñ Mouhamadou Ndiaye.
Waaw.
Kon Maam Jaga Ajuma daal moo sañ ci dëkk bi.
Waaw.
Kon yéen a ngi koy seetaan, ànd kook Mbadiar TV, Mbadiar TV. Kon suñu baay Babacar Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Fi mooy dëkku Maam Jaga Ajuma de. Ah, Maam Jaga Ajuma.
Waaw.
Ah, kan moo doon Maam Jaga Ajuma?
Maam Jaga Ajuma Ndiaye. Ah, moom daa génn kilifa la bu jóge woon ci penku ñëw bu fii. Moo sanc fii ab dëkkam. Tudde ko Ndeleer.
Ah, tudde ko Ndeleer.
Waaw, tudde ko Ndeleer.
Ah, tudde ko Ndeleer.
Waaw.
Waaye kon daal tabaarakallaa, kan mooy xalifa bi?
Kuy mbaa ba sëñ Modou Ndiaye. Baye Dame Ndiaye.
Ah, Ah, sëñ Dame Ndiaye.
xalifa bi. Waaw.
Mooy Mohamed bi rek.
Mohamed Ndiaye.
Ñu ngi waaw, tey ku tudd dëkk bi itam di ñaanal ku mel ni Serigne Moussa Ndiaye imam, sama wëlëre.
Waaw, dëgg la.
Waaw, waaye laa ndeysaan.
Dëgg la.
Kon daal dëkk bi nii la mel.
Waaw, nii la. Cheikh Ndiaye oustaz moo ngi noonu di ñëw.
Waaw, Cheikh Oustaz. Kon tabarakallahu, ngi ziar bu baax a baax. Ah, seen naa suma xarit bopp. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz, na nga def?
Lay ziare Ndiaye.
Ah, naka dëkku Maam Jaga Ajuma bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, naka ngeen di dundee ci wàllu islam bi?
Alhamdulilah, ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax rek. Maa ngi bàyyi ñu ciy jéem a saxal gi góorgóorlu lu ñu mën rek, incha Allah.
Ah, daara ji fu mu toll?
Daara ji nag ñoo ngi ci, moo ngi léegi dañ ko tool fii ci ginnaaw kër gi, ndax fi daa xaw a xat. Bañ yokk ko ci ginnaaw kër gi, waaye nag xale yaa ngi fa, ñoo ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, lan nga nu mën a seedal ci mag ñu baax ñi fi nekkoon?
Mag ñu baax ñi fi nekkoon day liñ la li nga xam ne mooy ëllëwee mag ñi rek. Jàng, julli, bay, mooy jàjju ba. Ci loolu lañ nekkoon, jàng, julli, bay. Ba léegi it loolu lañ doon ci ñoom, ci loolu lañ nekk. Mooy jàjju ba.
Kon daal dëkk bi ya gis nañ ne dëkku Cheikh Ahmad Tidiane la wala?
Radiyallahu anhu, wallahi. Dëkku Cheikh Ahmad radiyallahu anhu moom la de.
Kan moo ci dugal ci tarixa bi?
Fii ku ñu wax Maam Njaga Ajuma Njaay moo fi indi tarixa Tijaan. Man leen sax waxuñu dëkk bi, waaye gox bii, tund wi daanaka ma ne dëkk yu bari ci moom la ñu aju woon. Doon jëlee ci moom tarixa, doon ziyaare si it ci moom. Waaw, incha Allah.
Kon daal lan ngay dénk ndaw ñi nekk ci dëkk bi ci wàllu tarixa bi?
Xanaa ñu góorgóorlu bu baax rek. Nekk ñoo xam ne ay gor yu set wecc lañ. Te mooy koo xam ne wax bu ma waxee gor nag, li ma jublu ci gore gi moom mooy nekk ci la sa maam bàyyee. Nga xam ne lii la diine la, sharia la, tarixa bi la, bay dunde la, lekk sa ñaq te bañ a bëgg alali kenn, waxuma di ko laal. Naka noonu moom sa tànk, moom sa lamiñ ci def wàllu li nga xam ne mooy wàllu gor daal. Loolu daal la ñuy dénk ndaw yi, di ko dénk suñu bopp, di ko dénk ñëpp rek.
Jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Baye Malick.
La béykat.
Ah, yow day ku tudd Ndeleer sam xel dem ci yow.
Wallaahi.
Bu la bëggoon a laaj Maam Jaga Aju moom, loonu ci wax?
Maam Jaga. Maam Jaga de tu nañ ci wax ci moom, waaye nag gannaaw jox nga nu ci ab laaj daan bu moo bu noonu ab lu war noo ci jéem dara. Maam Jaga du góor Yàlla gu baax la woon. Goo xam ne gi ay jamono réew mi moo fi doon mu xaar na boo xam ne ñëpp fi lañu siyaare si. Demoon na sax ba ñu ba wootee gàmmu daañu fi yett nag ndax mbooloo mu bari.
Ñun ñu ngi fi ñëpp ak baaxam moo taxoon suñu maam gàddaay fekk si ko woon ngir jaamu Yàlla gum saxoon ba mag ñi ñeew ko ci ba dikk fii. Ku nekk jëbal ko boppam ba tax dëkk bi toll nii. Ndax jamono yi muy sanc fii sax boobu moom doo nga fi nekkoon. Waaye nag Yàlla defal ko muy góor gu baax goo xam ne gii taxaw gi mu taxoon ci lislaam ak taxaw gi mu taxawoon ci jubbanti doomu aadama. Taxaw noonu suñu bokk suñu mag ñëpp màngoon dikk fekk fi moom. Ànd ak moom ñuy jaamu Yàlla. Ba loolu ba fi mu ne jeexital ci boo fi des ba léegi. Ba sëñ Mamadou Ndiaye mi nga xamante ji moo fi mag ci maam Ndiaga, noonu ñu nekk moom loolu la fi nekk ak moom. Mu ñu teer ci diine ji. Dina teer ci lu baax, nu fi lenn lu fi waay def loo xam ne jëm ci lislaam it mosu koo bëgg, mosu koo nangu. Ba fi ne loolu moo fiy dox.
Jërëjëf Baye Malick.
Kon nag Mbaye yow, loolu rek daal ci loolu mosal. Waaw.
Xam naa li des dañ koy bàyyi rek incha Allah ba dellusiwaat fi rek def émission bu mag a mag.
Waaw.
Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ba ndax buñ xamee Ndeleer Yàlla ak yow la.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Diagne. Ñu ngi lay ziar di la nuyu. Yaa ngi télévision Mbadiar TV mooy waxtaan ak yow. Yaakaar naa incha Allah fekk le 24 bii di ñëw nga xamee ci la Mame Malick war a ñëw fii ci Mbayar. Yaakaar naa ne waa Ndeleer Ndiaye da ngeen waxtaan. Bu ñu ñëwee télévision bi waxtaan ci Maam Ndiaga Àjjuma. Jërëjëf.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.